Immigré Espagne boo xamante ne da nga doon xalaat a solliciter li nga xam ne moom mooy asile politique, bu yeboo nga bàyyeegum ko ba beneen jamono. Gaa yi, ziar nañu leen. Mifta, le coach des immigrés. Gars yi, ñi ñëw pour wax ak suñu frères yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si biir dëkk bi te doon xalaata solliciter li nga xam ne moom mooy asile politique. Moo xam da nga ko solliciter wala da nga ko doon waaj a solliciter. Bu fekkente ne yow da nga ko doon waaj a solliciter li nga xam ne mooy asile politique, bu yoboo nga bàyyeegum ko ba beneen jamono, ndaxte jamono bi xam ngeen ne loi bi changé na. Cinq arraigo yi nga xamante ni moom la Espagne teg ci table bi ni immigré mun a def ba régulariser si cinq arraigo yooyu yëpp, bu fekkente ne yow da nga yor asile politique, muy protection internationale bi, moo xam mu nekk bu rouge bi wala bu blanc bi, yow mënoo see bénéficier wu ci daar daar bi. Bu fekkee ne da nga si bugg a dugg, il faut nga renoncer li nga xamante ni moom mooy sa asile boobu, nga delloo ko, génn si asile politique. Te loi bi actuellement lu mu wax, pour nga mën a bénéficier wu si yooyu, si cinq arraigo yi, di nga am 6 mois gannaaw bi nga xamante delloo nga ko ba set si wecc, ba génn ci wecc, ba génn si asile boobu. Di nga toog lu mat 6 mois ba un an pour nga mun a solliciter li nga xam ne moom mooy am arraigo yi nga xamante ni moom lañ teg si table bi. Kon dañu leen di conseil suñu frères yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si centre yi doon xaaral solliciter asile politique, buñ si dugg, ñu bàyyeegum ko ba beneen jamono. Li nga xamante ne nag moom mooy arraigo de segunda oportunidad, ñu bëri ñoo ngi koy laaj. Arraigo de segunda oportunidad, ñi nga xamante ni ñoom la dikkal moom mooy képp koo xamante ne ni nekkoon nga si dëkk bi, amoon li nga xam ne mooy résidence, waroon ko renouveler, am si ay jafe-jafe ba perte ko si 2 ans yu mujj yi, 2 at yu mujj yi, mun ngaa dem solliciter li nga xam ne moom mooy arraigo de segunda oportunidad. Asile politique yi nag bokkuñ ci. Képp koo xam ne asile politique nga yoroon nag, arraigo de segunda oportunidad bokkoo ci. Képp koo xamante ne amoon nga jafe-jafe ba perte sa séjour si 2 at yu mujj yi, arraigo de segunda oportunidad, yow moomu mun ngaa dem solliciter ko pour mun a récupérer li nga xam ne moom mooy sa séjour. Dinañ ñëw si yeneen vidéo pour gën leen a leeral li nga xam ne moom mooy yeneen arraigo yi nga xamante ne nii gouvernement Espagne teg na ko si table bi.